Auzu billahi assamii al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk internet yi ci réew mi, ñi ci bitim réew, seen mbokku Zeynul Abidin Sy Tidjaani moo ñëwaat ak yéen ci vidéo yi bu leen di bàyyee. Tey nag ma ñëw ak yéen ci secret bu doy waar nga xam ne ci bagaasu mag ñi la, mooy lam yelit walam yuulat. Lu tax mu yéeme mooy boo jëlee yaa latif, man latif 129, jël kaaf yi 111, boo ko boolee dalay jox 240. Latif 129 plus 111 dalay jox 240. Moo tax mu yéeme. Ni nga koy liggéeyee nag moo di danga koy liggéey suba ak ngoon. Bu la neexee nga def ko 41 jours, bis bu nekk, guddi gu nekk nga liggéey. Ginnaaw bi nga defee fatiha benn yoon, astaghfirullah 100 yoon, salaatul fatiha 100 yoon, jàng lam yelit walam yuulat 240, nga jàng yaa latif 129, da ngay jiital 9 yi, nga teg ci 20, soogandi 100. Yaa kaaf yi boo ñëwee da ngay jiital 100 yi, teg 10, teg 1. Noonu la ko Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Dabakh doon waxee. Ku koy liggéey, sëñ bi, di nga mos, di nga mucc, di nga am alal, en même temps Yàlla dana la aar ba kenn du la mënal dara ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Nga tëjaat ko ci salaatu ala nabi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a abonné ci sunu seeni. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.